Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki groupe Arrahma, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal njëggal. Yàlla na Yàlla aar ñu biir ak biti, aar ñu njaboot gi, macha Allahu taala. Seen mbokk la Oustaz Cheikh Gueye Kër Moussa, moom mooy dellusiwaat incha Allahu taala di ànd ak yéen ci téere boobu di asifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy melokaan wi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee, di ko faral di taxawee bisub àllarba bu nekk ci waxtu wi, macha Allahu taala. Bi passé ñu ngi jëloon buntub alqiyam wal qu'udu fi salaati layl, moom mooy yombal gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko ki nga xam dafay julli guddi te julli ga di guddi di gudd, muy man di taxaw ak di toog. Loolu defoon nañ ci ab dars incha Allahu taala. Tey nu ngi jël ci asalaatu fi niaali wal amru biha, muy jullee ay dàll ak digle gi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko. Kon incha Allah ci kanam ñu ànd ak yéen dars bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yombalal ñu ko, waaye defal ñu ci dégg ak topp incha Allahu taala. Mbokk yi, alhamdulilah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Kon asalaatu fi niaali wal amru biha, jullee ay dàll ak digle gi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, moom la ñuy ànd ak cheikh bi incha Allah, nga xamante ni moom moo ñu jàngal loolu, leeral nañu ko ba mu leer nañ ci Cheikh Albani rahimahullah. Nee na kaana yaqifu xaafiyan axyaanan wa muntailan axyaanan. Nee na kaana nekkoon na moom yonent salaa sallam yaqifu daan taxaw xaafiyan di fàndaañu axyaanan léeg-léeg, wa muntailan waaye di sol dàll axyaanan léeg-léeg. Fàndaañu, xaafiya buñ ko waxee moom mooy fàndaañu. Fàndaañu moom mooy ku taxaw ñàkk a sol dàll wala ngay doxe tànku neen. Xadis boobu Abu Daawuda moo ko génnee ak Ibnu Maaja génn na ko fi saxiix, Abdul Ghani génn na ko fil Maqdis fi Sunan, moom it génne na xadis boobu nga xamante ni mooy xadis bi ubbi bunt bi, muy kaana yaqifu xaafiyan axyaanan wa muntailan axyaanan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di julli léeg-léeg fàndaañu, mooy def tànku neen taxaw, waaye léeg-léeg daan na sol jullee ay dàllam. Wa abaaxa mu daganal dalika loolu li ummatihi ñeel xeetam wi, mu daganal ko ci xeet wi. Fa qaala mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ida salla su jullee ahadukum kenn ci yéen fal yalbis na sol na alayhi ñaali dàllam, aw li yaqlahuhuma wala mu summi leen bayna rijlihi ci diggante ay tànkam, wala yuzi bu mu lor bihima ci ñaari dàllam yooyu xayruhu kaneen. Xadis boobu moom it Abu Daawud génn ko ak yeneen borom xaakim it génn ko, imaam Dahabi moom it génn na ko. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su kenn si yéen dee julli day na sol ñaari dàllam wala mu summi leen ci diggante ay tànkam, waaye bum ci lor kenn koo xamante ni mu ngi ci, wala bum ci lor keneen koo xamante ni mu ngi ci peggam. Wa akadda alayhim alsalaatu fiha axyaanan fa qaal, nee na mu feddali loola nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullee dàll léeg-léeg mu wax ni xaaliful yahuuda, wuute leen ak yahuudi, fa innahum ndax ñoom laa yusalluuna du ñuy jullee fi niaalihim ci seeni dàll, wala li xifaafihim du caageen ak seeni sang. Moom it mu ngi noonu, du nee na loola yahudi buñ ko def, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni nañu wuute ak yahudi ci loolu, ndax yahudi kat ñoom du ñuy jullee dàll, du ñuy jullee tamit ay sang. Sang moom mooy xuf yi nga xamante ni bari na léegi lool, macha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nag jullit ñi ñu wuute ak ñoom. Kon wuute ak yahudi moom mooy ñu sol ay dàll bu ñuy julli léeg-léeg, waaye léeg-léeg ñu sol ay xuf muy ay sang. Loolu xadisu Shu'ba nettali na ko Ak lu mel ne xadis Ali ibn Abi Talib rahimahullahu taala radiyallahu anhum ajmain. Kon xadis bi ñu njëkk a wax, macha allahu taala, macha allah, mu ngi noonu. Abu Daawuda solo na ko moom it, wala xadis bi ci tege moom Abu Daawuda solo na ko moom it, macha allahu taala. Mu ni wa kaana, nekkoon na, rubbama yanzi'uhuma min qadamayhi wa huwa fi salaat summa istamarra fi salaatihi kama qaala Abu Saïd al-Xudri. Nee na léeg-léeg daan na summi, wa kaana rubbama yanzi'uhuma, léeg-léeg daan na summi ñaari dàllam, min qadamayhi, ci ndëggoom, wa huwa fi salaat, fekk mu ngi ci julli, summa istamarra fi salaatihi, mu continuer julli gi, kama qaala Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, kam ni ko Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nettali. Abu Saïd nee na salla, jullee woon na, mooy jiite woon na, binaa ci ñun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, zaata yawmin, benn bis. Falamma kaana, ba mu nekkee, fi baadi salaatihi, ci digg julleem moom yéen sallallahu alayhi wasallam, wala lenn ci biir julli gi, xalaa naalayhi, summi na ñaari dàllam, fa wadaahuma, mu teg leen, ala yasaarihi, ci wetu càmmoñam. Falamma raa annaas, ba ka nit ña gisee nag mu def zalika loolee, xala'u, summi nañ, ni'aalahum, seeni dàll. Falamma qada salaatuhu, ba mu demee ba sëlmal nag moom yéen sallallahu alayhi wasallam, qaala, mu wax ni: ma baalukum alqaytum ni'aalakum, lan moo tax ngeen summi seeni dàll? Qaalu, muy ñu wax ñoom saxaaba yi ni: ra'aynaaka alqayta na'layka fa alqaynaa ni'aalana, ñun kat dañ laa gis nga summi see dàll, ñu nit ñu daal di summi suñuy dàll. Fa qaal ay annabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni: inna jibrila, naka Jibril, ataani, dikkal na ma ci biir julli gi, fa axbir nii, mu xamal ma, anna fiha qadaran, nekk na ci ñaari dàll yi sobe, aw qaala adan, wa fi riwaayat, ne ñëw na ci beneen riwaay mu ne xubsan, mooy sobe. Fa alqaytuhuma, nee na ma summi leen. Fa ida jaa ahadukum, su kenn ñëwatee ci yéen, ilal masjidi, ci jàkka ngir julli, fal yandur, na xool, fi na'layhi, ci ñaari dàllam, fa in raa, ndem gis na, fiiha, ca biir dàll ya, xadaran, sobe, aw qaala adan, wa fi riwayatin uxra xubsan, fal yamsaxhuma, na leen masaa ci suuf, mu fomp leen, wal yusalli fihima, mu jullee ak dàll yi. Wa kaana, nekkoon na moom yonent sallallahu alayhi wasallam, ida nazaahuma, su musaana summi ñaari dàllam, wadaahuma, da leen teg, ala yasaari, ci wetu càmmoñam. Wa kaana, nekkoon na, yaqul, daan wax moom yonent sallallahu alayhi wasallam: ida salla, su jullee, ahadukum, kenn seen, fal yada, na teg, na'layhi, ñaari dàllam, an yaminihi, ci wetu ndeyjooram, wala an yasaarihi, wala ci wetu càmmoñ, fa takuna, ba nekk, an yamini, ci xayruhu, su fekkee ne kenn nekkul ci wetu ndeyjooram, illa an yakuna an yasaarihi, su fekkee ne nit nekkul ci càmmoñ, ahadan, kenn, wal yadaahuma bayna rijlayhi, na ko teg ci ñaari ndëggoom, muy ci suufam. Alhamdulillah. Kon li ñuy jàngate ci mbir mi moom moo di daal jullee ay dàll moom lu dagan la ci diine lislaam, jullee ay sangit lu dagan la. Waaye amma bu fekkee nag ay aada dañ ci dugg ci wàllu aadaabul masjid ak li xew léegi ci suñu jàkkee, nga xam jàkk yëpp dañ leen di lal ay muket, wala ñu lal fa ay basang, wala sax luñ fa mën a lal, wax dëgg Yàlla du ay teggin nag ñu jël ay daal di ko fa dugal. Amma nag ay sag moom mën na faa dugg, ndax des si dox ak moom ci biir dàll, wala ñu di ko dox ak moom noona. Waaye nag soli daal jullee ci biir jàkk nag joo xam dañ koo defar ba mu baax, lal ko ay moket, nga cee jullee ay dàll, loolu moom du ay teggin. Kon loolu ñu ngi koy moytuloo suñu bopp, di ko moytuloo kumu du rek dafa nekk ndiglal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon nañ ko def fuñ ko mën a defee ak nu mën a mel, nañ ko defee noonu, déedéet. Kon loolu dañ koy jàngate ci dars bi. Ñaareel bi moom moo di ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ jàngate yi tamit ci dundam ni saa soo xam musaa na nekk ci loo xam dafay yàq jaamu yàllaam, Yàlla dana yónni Jibril mu ñëw xibaare ko loola, comme nii mu amee ci dars bi, macha allah. Bokk na ci tamit moom moo di liñ ciy jàngate moom moo di kuy julli nga fexe ba su fekkee ne da ngaa sol se daal di ko summi, nga teg ko ci sa wetu càmmoñ, bañ ko teg ci sa wetu ndijoor, comme bu fekkee ne da ngaa taxaw ak kenn. Su fekkee nag kenn nekkul ci sa ndijoor ak sa càmmoñ, mën koo teg fu mu la ci soob, moo xam te ndijoor wala càmmoñ. Su fekkee nag sa ndijoor ak sa càmmoñ yëpp dafa am ñu fi nekk, da nga ko teg ci sa suufu ndëggu, Nga teg ko fa te daal di julli. Loolu dañ ko jàngate ci dars bi nga xamante ni jël nañ ko. Ala kulli xaal, macha allahu taala, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, di leen jéggalu, di jéggalu borom xam-xam yi ci biir yëpp. Lépp loo xamante ni njuumte la ci, ñu ngi ñaan incha allahu taala Yàlla jéggal ñu ko te ngeen jubbanti ñu ci incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.